Sama papa lu muy def nii? Sañu te lekk te xanaa.
Yow duggal sa biir, sa jaan wàcc na.
Xaaral ma dem wax ko sama yaay.
Waaw, yow foo ne? Ci suba ba léegi maa ngi lay woo, jotuma la.
Ñàkk fayda mu dama koy am lu ma koy toggal lu may wax. Dootuma ko jiiñ be may ma jàmm de, te duma wax na nga ci teg ba dootuma jiiñ man benn.
Bi dëkk fii nii côté bi boo jaatee jaataar rek.
Pa Diop.
Waaw, mu nañ ko. Waaw, baax na. Ami tamit waxoon na naa ko yónnee solaire bi Gosaas boobu dem na wala dem.
Bu koor gi desee 10 fan, incha Allah naa ko jël si.
Yow toogal, loolu maa koy lijjanti, sa yaay laay fekk sa waay.
Fall yombul de.
Ma dooni Baay Faal.
Billahi sa Baay Fall yombul.
Ma dooni Baay Faal.
Ma toll di ko séentu, mu jàpp sama toos. Toos naan woyaay yooyu, woyaay yooyu, toos yooyu noonu.
Man de sa jàmm laa la bëggal. Jàpp daal man damaa xam ne jàpp jàpp la, waaye jàpp goo xamante ne yow man ma julli naa.
Kër nag ay jigéen duñ ko réglé, ay góor a koy réglé. Dégg nga li ma lay wax? Bu fekkee ne yaay sama kilifa te mënoo réglé.
Ndamal julit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Sagub murit yaa ngi
Masaalikul Jinaan.
Ñépp ñu ràññee ci diwaanu Njaareem ndax qualité originale yi ñuy jaay. Ñun ñooy waa kër Serigne Saliou Mbacké Jaxate et frère. Fallou Jaxate mooy gérant bi. Lépp loo doon wuti ci wàllu électronique am nañ ko fii ci suñu biir place bi. Nga mën fi fekk lépp lu jëm ci wàllu téléphone, lu ci mel ni ay S15 Pro nouveau modèle, A10, A10s. Ba léegi nga mën fi fekk A2 Core. Ci marque Itel yi nga mën fi fekk ay A33, ay Itel P33. A mbokk yi, place Fallou Jaxate baa ngi fii ci marché Ndoumbé Diop, feggoo ak service d'hygiène. Lépp loo mën di yor ci sa poche, boo fi ñëwee am téléphone bu méngoog moom. Fallou Jaxate yemul foofu de, ndax lépp luy ventilateur am na fi, décodeur wala micro original, ay téléviseur écran plat ci dimension boo mën di bëgg, boo ñëwee fekk ko fi. Ba ci écran plat yu mag yii di dem ci salon yi, bi ci gën a mag 65 pouces la, presque 1 mètre 30, ba noppi nekk Smart TV. Bu la neexee nga connecté ko internet. Lépp loo bëgg ci wàllu caméra surveillance am na fi, rajo auto wala onduleur. Fallou Jaxate ngi noonu. Dëkk bi nag ñëpp ràññee ko ci jaay électronique. Fallou Jaxate nekk fekk lamp jadi ay nit ñu baax.
Mariama, koor gi tamit day teel a wàcc.
Damay comprendre yow tamit, xam nga rek ak client yi.
Ah, mais clients yi bay nga yor sa borom kër ci biir kër gi, foofu place ba la nag, waaye fii kër gi la.
Ah, mais da nga ko ciy comprendre.
Cey.
Mënu cee ñàkk nag.
Maam Maodo mën a bind. Xadijatu sakkanat bil xalbi xaailatan lam yuxsika Allahu fii daarayni laa takami.
Liggéey bee ko
Xadijatu, Xadijatu, bisimilah, kaay, dama bëgg ñu waxtaan, kaay. Bisimilah, toogal nii, dama bëgg ñu waxtaan. Dana dugg ci weeru koor, te weeru koor moom weeru njéggal la ak yërmande ak goreel. Te kër goo gis jàmm am fa, yendu fa, maga fa xam lu mu waxul. Waaw, comme que yéen ñaar nag da ngeen doon sama ñaar soxna ci kër gi, ma bëgg ngeen waxtaan, ñu bokk waxtaan wi. Kenn ku nekk nga xam ki nga doon, xam li la war sa digganteeg sa borom ak sa digganteeg sa borom kër. Dégg nga ma?
Dégg naa la nijaay, loolu moom ko waxee dama ciy sawar. Ndax weeru koor moom ku ne xam na ne weeru ngëneel.
Wallaahi.
Ñu def ba mu sell rek. Ñu wax ba mu sell. Yemale suñu bopp, yemale suñuy tànk. Ki nga xamante ne mooy sama rakk xam fi muy teg
Dëgg la.
Xam fi muy teg boppam. Ndax man nag dangay xam ne man tamit neexuma deret. Yor ay doom yu sew. Te xam nga ne xale yi moom, xale yaa ma gën a xam.
Waaw.
Xale yi moom bàyyiwuñoo kenn dara. Surtout caat. Ma bëgg bu ayee, respecté ayam, di ko togg, di ko yàq. Man moom du ma wax ni ma mel. Ku ne xam na man ni ma mel. Du ma bàyyi dara.
Dëgg la, waaye nag il faut ngay bàyyi dara, ndax weer wi li nga ci wax njëggale ak yërmande. Mariama.
Nijaay, dégg naa li nga wax. Dégg naa li sama mag yi tamit wax. Waaye li ma la wax sànq rek da ngay comprendre. Xam nga man bañu ma.
Dëgg la.
Sëy ma tax a jóg. Man ak moom nag nekkuma fi di defanteeg moom. Sekkuma ak moom dara. Su ma xëyee dama koy romb dem def lu doxi samay soxla ñëwaat. Li mu wax nag dégg naa ko. Waaye moom dafa war a comprendre, xam ne man damaa yor liggéey. Mënumaa yor sama liggéey magasin bee, bu ma fa nekkul kenn du ko gérer. Ma yor liggéey boobu boole ko togg ak yekk, mënuma loolu. Loolu si ñëw ma ko sax, yow ba nga may takk waxoon naa la lu leer.
Ah.
Loolu moom mënuma ko.
Waaye nag Mariama, sa kàddu gi dafa dëgër lool.
Ah, ni mu waxee rek laa ko tontoo de nijaay.
Déet, moom waxu ak yow, man maay wax ak yow.
Ni mu waxee rek laa ko Man jàmm laay ut, xam naa li nga wax bu baax. Waaye man sama liggéey bee du ma ko bàyyi ndax togg ak yekk. Ok, loolu daal laa bëgg ngeen xamee ko noonu. Nijaay, da nga signante woon ak moom du togg du yekk.
Ah. Ah, daf ci liggéey laa ko fekk nag, takk ko. Ci liggéey laa ko fekk takk ko.
Ba du togg du yekk.
Ah, dina togg léeg-léeg, léeg-léeg kay mu togg.
Léeg-léeg.
Liggéey place baa tax.
Yow tamit.
Dégg naa la. Léegi damaa bëgg a xam kan moo koy toggal añam.
Problème a ngoogu nag. Ah, xale yi ci kër gi.
Xale yi ci kër gi, maa leen jur. Te xale yi sama njël la ñuy togg. Kii bu xëyee dina bale, dina raxas. Ki ci des dina dem marché, dina togg. Man moom ku ne xam na ne man moom wax dëgg Yàlla togg ak yekk wàcc na ma. Bu dul wan leen ne leen nii la ak nee la, togg ak yekk wàcc na ma.
Xam nga
li ci des nag mooy leen buñ waree togg yi ginaar di ko njoñ di ko poobar ba mu baax pour yow la, dinaa ko def, dinaa dugg ci waañ bi.
Waaw, loolu de bëgg naa
ko. Li war ci yow dinaa ko def. Waaye nag moom duma bokk mu ëtt bii muy dem ak a ñëw, du togg du yàq, du lu may man. Jeeg buy sëy day togg.
Waaw, mais Toos, Toos, sa mbow mbow ji mënoo ko bàyyi. Toos, yow fële la ñuy toll, man ba façon mbowu xaj bu ne dégg naa ko, mais yow xoolal di mbow ba noppi, yow sa mbow dafa am dangar.
Waa papa yow, waa papa gis nga nangu na ko
Bàyyi leen ko.
Defal nii nga mel ni
Yàlla nit la ko nattoo. Bàyyi leen ko.
Ñun dañuy seetaan.
Seen film yu bon yi ngeen di seetaan.
Bàyyi leen ko, Bàyyi leen ko muy nag.
Mel ni Coupe d'Afrique wala match amul.
Wër matériel bu baax ci diwaanu Diourbel jeex na fi. Accessoire téléphone yu baax a baax a baax, ku ko bëgg adresse bi fenn rek la, doxantul gaaw marché Ndoumbé Diop ak ki nga xamante ne nii moo di Jili Aïdara. Maanaam seen boutique Aïdara et Frères am na lépp luy accessoire téléphonique, maanaam téléphone portable simple et digital, chargeur, câble, casque et casque Bluetooth, MP radio, écran et écran complet, pochette pour portable, caméra de surveillance plus montage, ordinateur, ventilo, blindé portable, rallonge, télévision, décodeur TNT, radio auto et woofer. Diourbel yéene ko moom, daw si leen gaaw ak ki nga xamante ne ni mooy di Jili Aïdara, ñu gën koo xam ci Aïdara et Frères. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci numéro téléphone yii di 77 906 72 39, 906 72 39, woo ko ci 76 135 11 50, 135 11 50, 70 484 95 23, 484 95 23. Kon nag diwaanu Diourbel, daw si leen gaaw seen boutique Aïdara et Frères, ngeen mën ko fekk ci marché Ndoumbé Diop, route bi jëm ngeen ci seen boutique boobu noonu nga xamante ni ni moo di Aïdara et Frères. Du Olof Njaay day léeb ne li nga bokk ak liñ la boole, waaye dama ne li nga moomal sa bopp nag dara du moom. Seen boutique Aïdara et Frères pour yéen la, waaw kay.
Jeeg buy sëy day togg.
Waaw, mais Toos, Toos, sa mbow mbow ji mënoo ko bàyyi. Toos, yow fële la ñuy toll, man ba façon mbowu xaj bu ne dégg naa ko, mais yow xoolal di mbow ba noppi, yow sa mbow dafa am dangar.
Waa papa yow, waa papa gis nga nangu na ko
Bàyyi leen ko.
Defal nii nga mel ni
Yàlla nit la ko nattoo. Bàyyi leen ko.
Ñun dañuy seetaan.
Seen film yu bon yi ngeen di seetaan.
Bàyyi leen ko, Bàyyi leen ko muy nag.
Mel ni Coupe d'Afrique wala match amul.
Yaay jox ma xaalis mburu mi.
Waaw, damay gaañ yow mii. Wàcce sama tànk bi.
Papa nag yow tamit nag li nga doon nii. Ah. Ay xaalis mburu mi ma dem jënd mburu gaaw.
Jëndal 3 kilo du liibar.
3 kilo.
Waaw, ak lii.
Yaa dingaa yéex a fi nekk si kër, toggoo yàqoo sëy indi la fi. Cim. Maa rus sax man.
Mais Toos.
Waaw, gone yee koy doxantoo, waxantuma laa nag man. Man du ma wax ak xale bu réew. Man maa du wax ak xale bu réew.
Yow moom ku yabaate.
Mais xam naa sa sikkim bi moom xoolaat nañ ko tent rek nga dem.
Bàyyi leen li ngeen di wax. Wuyu ma Xadijatu, Mariama, waxtaan wi jeexagul de. Waxtaan dañ koy eggale. Nii rek la ñuy def bu ñëwee nekk ci sunu déedéet, jeexagul. Jeexagul de.
Yaa ngi gis xale bu ndaw bi ñëw fii li may wax nga toog di seetaan.
Xale bu ndaw Xale bu ndaw moom li mu gis ci kër gi ñu koy doxantoo rek moom lay wax.
yaa yor sa kër war koo lijjanti, lijjanti woo.
Fu mu toll moom lay wax. Ku ci toggul yàqoo xale yi di ko Problème la.
Man maa dul dàggasante di wax ak ay xale. Ok, maa ngi ci biir nijaay.
Mais Toos, yaa ngi koy seere ah. Ceesal noonu rek bàyyi ma nii.
Yow billaahi billaahi, bu la kër gi yarul, mbedd bi dina la yar. Acca rek, acca rek, baax na.
Mais oh oh tata, yow moom xoolal.
Yow moom sama waay nga.
Waaye la man waaye wu maag lool de, boo yoree foofu 5000 may ma rek yow.
Waaw d'accord, après loolu dinañ ko wax.
D'accord.
Bas Xelcom électronique, taalibe Serigne Saliou Mbacké. Bas Xelcom électronique, taalibe Serigne Saliou Mbacké, mu ngi fii ci marché Ndoumbé Diop, yoonu perron prolongé ka jëm ci biir marché bi. Boo ñëwee nga fare ci sa ndeyjoor, Bas électronique ma nga foofu di la xaar. Bas Xelcom électronique, lépp lu jëm ci wàllu électronique dala ko fay jaay ci ay njëg yu mucc ayib. Da ngaa bëgg téléphone marque bu ci ne, Marque boo bëgg rek, Tecno, Itel, Nokia, Samsung ak tamit marque bi nga xamante ne moom moo lëmbe jamono te ku nekk bëgg koo téye, muy iPhone. Bass Xelcom Electronics am na iPhone 6 plus, iPhone 7 plus ba iPhone X sax boo ko bëggee ma nga fa. Waaye tamit Bass yamul ci loolu, ndax li jëm ci wàllu Bluetooth da koy jaay, montre classe ak itamit lunette yu mucc ayib, góor ak jigéen, photographe am na foofu ca Bass Xelcom électronique. Bass Xelcom électronique, boo fa demee, soxna Mbay Ndiaye moom nga fay fekk. Soxna May nag nekk xale bu tegu ci jamono, xale bu tegu ci temps te bëgg lu baax, di def lépp di ko yaatal. Moom di gérante bi, nga mën ko jot ci 76 615 49 70, wala boog nga woo Bass Xelcom ci 77 434 37 26 wala 76 738 77 61. Bass Xelcom nee na da leen di jaay benn benn, waaye yow mi nga xamante ni da ngay bëgg di jënd di jaayaat, boo demee ca Bass Xelcom mu defal la xewal. Yow mi bëgg lu baax te dëkk diwaanu Diourbel, soxlaatul ngay dem fenn di ko fi wuti, demal seeti Bass Xelcom fii ci marché Ndoumbé Diop, yoonu Perron nga prolongé ko, boo jegee maanaam lii di buntu marché ba, fare ci sa ndeyjoor, basa nga fa di la xaar ak ay matériel yu bees yu yees, waaye tamit yu mucc ayib. Xanaa wax day jeex.
Sama papa lu muy def nii? Sañu te lekk te xanaa.
Yow duggal sa biir, sa jaan wàcc na.
Xaw ma dem wax ko sama yaay.
Waaw, yow foo ne? Ci suba ba léegi maa ngi lay woo, jotuma la.
Ñàkk fay da dama koy am lu ma koy toggal, lu may wax. Dootuma ko jiiñ be may ma jàmm de, te duma wax na nga ci teg ba dootuma jiiñ man benn.
Bi dëkk fii nii, côté bi boo jàddee jàddaat rek.
Pa Diop.
Waaw, mu nañ ko. Waaw, baax na. Ami tamit waxoon na naa ko yónnee solaire bi Gosaas boobu, dem na wala dem?
Bu koor gi desee 10 fan, incha Allah naa ko jël si.
Yow toogal, loolu maa koy lijjanti, sa yaay laay fekk sa waay.
Fall yombul de.
Ma dooni Baay Faal.
Billahi sa Baay Fall yombul.
Ma dooni Baay Faal.
Ma toll di ko séentu, mu jàpp sama toos. Toos naan woyaay yooyu, woyaay yooyu, toos yooyu noonu.
Man de sa jàmm laa la bëggal. Jàpp daal man damaa xam ne jàpp-jàpp la, waaye jàpp goo xamante ne yow man ma julli naa.
Kër nag ay jigéen duñ ko réglé, ay góor a koy réglé. Dégg nga li ma lay wax? Bu fekkee ne yaay sama kilifa te mënoo réglé.